Awf ibnu Malik moo ne soxna Aysa daa masa soppandiku ci lu aju ci jaay mbaa joxe. Abdullah ibnu Subayri dégg ko daal di ne soxna Aysa mii daal su bay wut lu mel nii danaa ko yiir, mooy danaa ko aaye ne ko yow sa alal doo ci soppandikooti. Fekk na soxna Aysa moog yaay Ibnu Zubayri mi ñoo bokk benn baay muy Abubakar ni Siddiq. Asmaawu mooy yaay Ibnu Zubayri mi. Soxna Aysa dafa nekkoon ku tabe lool, lim daan saraxee ko joxe ngir Yàlla kenn xamul nu mu toll. Am nag soppandiku bu mu defoon, mën naa aju ci jaay mbaa ci joxe. Ibnu Zubayr dégg ko ne soxna Aysa mi daal su bàyyiwut lu mel noonu danaa ko yiir, mooy danaa dox digganteem ak soppandiku ci alalam. Nit ñi moom xam nga bëgguñu jàmm, ñu dem nettali ko soxna Aysa ne ko Ibnu Zubayr wax na lii, mu ne wax na lii, ñu ne ko wax na ko kay. Mu ne waralul naa Yàlla ne lu yàgg-yàgg duma waxanteeg moomati mukk mukk. Nam ko waxee noonu la ko defee, dogu ci jàmbu Ibnu Zubayr. Ibnu Zubayr nu ne jéem na koo def ndax dindi jàmbu googu, waaye bu ñu waxee soxna Aysa mu ne lu yàgg-yàgg daal kenn mënta wax baatin ko nangoo wax ak moom. Lu yàgg-yàgg li mu xas nisar warul ko Yàlla, dara mënu ko dindi. Ba loola yàggee lool lool nag Ibnu Zubayr wax ca ku ñuy wax al Miswar ak ku ñuy wax Abdurahman mi doon al Aswad, ne leen dama leen di liwaayu sama diggante ak Yàlla, ngeen fexe ba dugg ci néeg soxna Aysa jàll ba ca biir fa mu nekk, ndax ñi nga xam ne moom la ma tonge ak ni mu doge sama digganteeg moom, moom ci boppam dégg na ci hadiis Yonent bi ne sañee su ko te waru koon a def. Ñaar ñii muy almiswar ak Abdurahman daldi ànd ak moom ñu ñett ba ñëw ci soxna Aysa, daldi yëglu ne assalaamu alayki wa rahmatullahi wa barakaatu, ndax mën na noo jàll si? Soxna Aysa ne jàll si leen. Ñu ne ko ndax ñun ñëpp mën na noo jàll si? Mu ne yéen ñëpp mën ngeen a jàll si. Waaye boobu xamutoon ne Ibnu Zubayr ma nga ca. Naka ñu jàll si rek Ibnu Zubayr daal di gaaw àgg ci moom, ndegam moom yaayama moo yaayam ñoo bokk benn baay, mu daal di bët kiiraay li mooy leen daan jaarale seen digganteeg ñi ci kese yi. Abdullah Ibnu Zubayr la ko daal di bët dugg ca biir, fekk soxna Aysa mu doqonteeg moom, mu teganteeg moom doq, di ko tàmbalee liwaayu nag, di jooy di ko liwaayu, di jooy di ko liwaayu. Ba tey ñaar ñi mu àndaloon ñoom it di liwaayu soxna si ne ko rek waxal ak moom, waxal ak moom, jéggal ko, waxal ak moom. Tàmbali ko fàttali la yonent bi ne woon kenn sañta jàmbu sa mbokk lu weesu 3 fan, te lépp soxna Aysa moom xamoon na ko. Ñu koy wax nag lii ni mu diise ak ni mu ci war a deltoo gannaaw, di ko fàttali ba mujj muy jooy. Mujj mu ne leen daal li ma ci jaaxal mooy nisar waralul Yàlla dafa diis, te man damaa nisarul yàgg-yàgg duma waxateeg moom. Bàyyiwuñ ko, bàyyiwuñ ko ba mujj mu waxanteeg Ibnu Zubayr daal di xët lam nisaroon ci ñàkk wax ak moom. Loole da ko diis lool lool ba tax na ko goreel 40 jaam ndax bëgg Yàlla jéggal ko lim nisaroon warlu ko ci ak màggam ba noppi wëlbatiku xëtt ko def lu wuteeg loola, tax na ko goreel 40 jaam ndax bëgg Yàlla jéggal ko loolu. Te lépp kat nee nañu teewut saa yu masaa fàttaliku nisaram googee ak ni mu ko wëlbatikoo tebbi, da koy diis ba day jooye jooy ba rongoñ yi day tooy muuraayam. Ñoom liñ doon jege jege yonante bi ak Yàlla seen boroom ak àjjana dañ leen dig teewut Dañ daan ragal Yàlla lool, ragal goo xam dañuy jàpp ne ñoom xamuñ fu ñuy jaar ba mucc. Ñañ ca digoon àjjana sax te ñu dund taxutoon ñu naagu ne àjjana ji sot na ba noppi.